Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Jaalo la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw, Cheikh Moussa la borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Borom Daaru.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqima. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat mbokk yi yëpp, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen balu àq ci jotaay bu yàgg bi, te di baal ñëpp àq. Nuyoo bi ñu ngi ci jiital borom dëkk bi, di ci teg imaam. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkeel imaam. Fa tabaarakallaa, njàng mi rafet na, yàlla na Yàlla nangul ñu ko, yàlla na Yàlla barkeel ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu nuyoo ñooñu ci dëkk bi, def naa nuyu nañ Mbulaay gépp. Di tudd ñenn ci ñu àndal, di mbaab mu mag mu ndaw, ma ànd ak ñoom ni doomi Cheikh El Hadj Keba mi nga xam ne xale yi dugg ci tànt bi ci ginnaaw wax nañ leen ni ci moom, yàlla na Yàlla yokk leeram, dëkkale ko sangam bu tedd ba. Ñu ànd ak Ablaye tamit di suñu doom, di magi ñi ak suñuy mbokki taalibe. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu, daaru gépp a ngi lay nuyu. Ñëw ngir ndokkel la, ñëw ngir fekk la si la ci kanami say mbokk, say dëkkandoo. Teg ko fu xam ne Yàlla yonent sa Alxuraan moo ñu wax ne Muhammadu rasulillahi walazina maahu ashiddaau alal kufar rahamaha baynahum. Alxuraan waxaat ñu ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwa. Ñu ñëwee mbooleem jéego, mbooleem doxin wo Yàlla gërëm na ko, sant ko jullit bi mu doxee ko ci biir mbokki jullitam, ci suñu kàddu, ci suñu jëf, jëmee ko tey ci Mbudaay te jaaree ko ci Cheikh Mouhamad Loum mi. Di jot li nuyoo suñu kilifa, suñu xalifa Cheikh Alioune Cissé, di ñaan Yàlla bàyyi ko ci liggéey bi. Mu diis na waaye Yàlla na ko attan. Fi ñu jëm sori na waaye Yàlla nañu yegg bi jaahi rasulillah. Mu wutu fi ki xam ne ni ko xale yi waxee noonu la demee. Dégg naa mu ñu wax ba ne réew mi yëpp ngi jooy Waaye alhamdulilahi liggéeyam wala nañuy feral liggéeyam. Monsieur le maire may wax ne waaw, ñoom dañoo toog ci fauteuil yi tubaab, mais ñi dañuy fi toogal tubaab bi wax ak ñoom, wax ak gone yi. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa toogoon ci der moom bind jëmee ci xale yi. May wax ne bind na ay téere yu sax am na ci yooyu def ci adressé xale yi, am ci yoo xam ne sax adressé wul xale yi, waaye dugg na ci mbiram xale yi ci biir téere boobu la, ci biir téere yooyu la. Kon képp ku ànd nit Yàlla, bàyyil xel bu baax a baax soo doxin, te yaa ngi koy amee ci doxini ki la jiite. Cheikh Moussa nag ku xam mooy kan, yoon woo aw Yàlla gërëm ko, soo waxee Yàlla gërëm ko, soo defee Yàlla gërëm ko, soo melee ni nga melit Yàlla gërëm ko. Ndax doo mel lu dul na nga war a mel, doo wax lu dul la nga war a wax, doo def lu dul la nga war a def. Kon ñu bàyyi ko xel. Bi ñu ñëwee sëy xamu rab bi la ñu wut si, mooy sëriñ bi yare. Sëriñ Tuubaa daf ñu wax na, dafa wax sax ne topp ak seyxu murabbi moo gën a yey, moo gën a màgg topp ak waajur. Ndax li anna seyxu murabbi yurabbi ruuxu wa yarqa ila Allah fala budda min duxuli janna. Wala waalidu nag yurabbi jisma faqat ima an yakuna min ahli janna aw an yakuna min ahli naar. Kon ñooñu soo àndee ak ñoom dafay mat nga bàyyi leen xel, jar na ko trop. Képp ku teg seen sa tànk ci kaw seen tànk, soo yeggee sa xol dina sedd. Ku ne ànd nga ak ñoom nag yegg sa xol seddul, bàyyil xel te dëgg-dëgg ne ñoom naxuñ la, yow yaa nax sa bopp. Yàlla bu ñu loolu dal, nañ bàyyi xel sax Moussa te di ko roy kem ni mu roy woon Serigne Touba. Dafa fekk Serigne Touba roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nekk ko. Cheikh Moussa ñëw roy Serigne Touba ba nekk ko. Du njombe nag pour ñun roy Cheikh Moussa ba nekk ko nag, du njombe. Waaye nag loolu nag du wax rek ka karang karang, déedéet, dafa am lu koy maye. Ñuy góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax ba ñooñu ñàkk bu leen kaw suuf di ñàkk. Sëriñ Tuubaa def na ay in ala faqdi zahadati tariqatuhum, ndax tariqatul Mustafa xayral bariyati. Su suuf su ñàkk ñooñu, suuf su toskar, suuf su amatul njëriñ la, suuf su dul durati jàmm la. Sëriñ Tuubaa def na damaa jooy bay imat bay ikkat, jooy métti la. Mu mel ni danga ko laaj lan mooy sabab jooy, mu ne ñàkk gi ma ñàkk sang yi nga xam ne seen yoon mooy yoon Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñooñu lañu Yàlla joxoon kenn ci ñoom, wala boog lañu Yàlla jox kenn ci moom, ndax kooku du ko fiy jógee. Fii ñu ngi mel ni Yàlla bëgg ñu mel, njàmmee ngi ànd ak ñoom. Te kooku nag wax naa ko ci penc mi fan yu yàggul dara, leen nit a ngoog xam ne ku ko ormaal Yàlla faj sa aajo, ku ko ormaal Yàlla teral la, Yàlla laa ko def nag. Su ko defee mbudaay sens lañ am. Foog naa ne bi ñu fi mujjee ñëw sant ak léegi xanaa su ëppee weer itamit bariwul. Foog naa le 10 janvier lañ fi ñëwoon, 13 14 janvier lañ fi ñëwoon ziar, ñëwaat fi le 11 février, kon matagul sax weer. Alhamdulilah. Te booy gisee jotaay bi, ki yor micro bi ñi rek, soo déggee ni muy tëggee ay kàddu nga xam ne su kenn 20 ya ñi wuyu si ñoo ko moom, duñ ko bokk ak kenn. Ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu, fukki ci def ñoo ko moom, fu nekk naa leen a fekk.
Te duñ ko bokk ak kenn. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal ci woote po ak wuyu jugaa yéene tey dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lii sens la. Lu matagul weer ay gone organiser lu mel nii jëmee ko ci Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi ñu gëm, loolu dara ko wut ko ci kaw suuf. Te suuf di dañ mukk di am jàmm fekk lu mel nii moo ci fi sampe. Ndax lii buy sampe dafay dem parce que nekk ci xol sax a tax boog mu feeñ. Ndax it feeñal lu nekkul ci xol jafe na. Lu ëpp ci liy feeñ ci xol lay jógee. Kon lii dafa fees ci xol yi soo ko génn bay bët ci tegu ci. Sëñ Tuubaa nag daf ñu wax ne wa naala man yutahhirul janaana min al uyub nuur wa ridwaana wa daama man lam yaltafit lil xalqi yahwi wusulillahi xaq wa ba'du fa tawhidu lil qismayni munqasim fa zaara tawhidayni fa awalu taklumi wa saani taarufi. Wa naala man yutahhirul janaana min al uyub nuur wa ridwaana, mu ne am na ki nga xam ne laabal na xolom ci ayib yi leer ak ngërëm. Ki xam ne laabal na xolam ci ayib am na leer ak ngërëm. Wa daama nag man lam yaltafit lil xalqi yahwi wusuli illaahi aq. Ki nga xam ne bàyyi na gestu mbindeef yi, kooku làq na ak yeggam ci subhanahu wa taala. Ki xam ne bàyyi na gestu mbindeef yi, Sëriñ Tuubaa nee na làq na ak yegg ci boroomam. Nit nag foo mën a gis mu jëmit ci Yàlla la bëgg a yegg. Maa la wax, même oo nga ko ci Yàlla mu gàntal la, fu mu mën a dem Yàlla rek la fay uti, dafa yëgu. Même ñun ñii képp ku ànd ak Sëñ Musaa bay fëgg seen naan egg nga ci Yàlla, xam nga Yàlla, am na foo jëmoon, xamoo woon dëgg-dëgg Yàlla, bi nga eggee ci Yàlla nga soog a xam fi nga jëmoon. Ñu bàyyi xel suñu bopp, mais ñu bàyyi xel mbindee fi jàmm, mbindee fi Yàlla yi, ci xormaal leen, ci yërëm leen. Nit ku amul li mu war a am la ndimbal ak yërmande moo gën a laaj ndimbal ak yërmande. Ndax koo fi gis fekk amul Yàlla amul lam bëggoon, fekk amul Yàlla amul lam bëggoon, fekk yeggut Yàlla eggul fa mu jëm. Soo yeggee nag fi nga jëm, yërëmal ko fa yegg seegul, xormaal ko. Soo amee la nga bëggoon te moom nga doon ut ba am ko, yërëmal ko ko amagul. Li nga am rek lay ut, donte oo nga ko sax mu dagg la wala mu saaga la wala mu dóor la wala mu créé la sax histoire bu la yóbbu kasa sax, wallahi moos utut li nga am. Moo tax nit Yàlla yi dalee ko ci yonent yi sallallahu alayhi wasallam ba ci ñi leen wuutu, amul luñ dajul ci woo bi ñuy woo nit ñi pour yóbbu leen ci Yàlla. Ñii faat nañ leen ci, ñii tëj nañ leen kaso, ñii damm nañ ci, ñii génne nañ leen seen juddu, waaye du tax mukk ñu noonoo ñii leen teg loolu. Ndax xam nañ ne nag wootee jëmee jaam ñi ci Yàlla amul lu ci nekkul ci coono. Sëñ Tuubaa nag mu ne gannaaw ma waxee ñaari bayt yi ma leen wax léegi, mu ne wa baxlu tawhiidul qismayni munqasimun fa saara tawhiidayni. Mu ne gannaaw loolu nag tawhiid dafa am ñaar, takkalum wa taaruf. Takkalum taaruf mooy ñi egg ci Yàlla, takkalum mooy ñiy làmbaatu. Su ko defee ñu ngi wax ne baat bi ci laa ilaaha illallah, ñun liñ ci gën a itteel mooy li muy jur, moo ñu ci itteel. Xam nga su demee ci àll bi bay ba nawet wàcc, nga am dugub ji bari ñëw, ni nga war a def mooy dugub ji dafa am fu muy jaar, ci àll ba lay jógee. Léeg-léeg nga ñëw ngar ko ci gannaaw kër gi, dana ko yóbbu ci machine ñu bojj ko, danañ ko indi ci kër gi ñu soq ko, danañ ko wal jaaralewaat ko ci waañ bi. Soo ko taajee ci néeg bi wala ci ëtt bi rek, njaboot gi yëpp kontaan. Noonu la ñuy liggéeyee. Waaye ku enu ponk lu jox ci àll ba ñëw sëpp ko ci ëtt bi ne ñëw leen ñu reer, njaboot gi dañ lay daw, danañ foog ne seen baay, danañ dem ci baay mag ne ko bàyyi ñun kat ñëw suñu baay kat xanaa daa soppeeku. Islam dafa am doxin pour nit ñi dégg Te jëriñu dafa am. Ni gis nga même jàngalekat yi, ñii jàngale français, ñii jàngale da alxuraan, ñii jàngale arabe, ku la ëpp pédagogiste moo la dàq jàngale. Tarbiya yi tamit noonu la mel. Lu doy waar la ba tax na sax tey la nag, waaye benn benn ko daan def. Responsabilité tarbiya ay nit pour yàlla, ñenn ñenn ko daan def ci jamono. Tey nag mu ngi noonu. Su ko defee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa samaru tahlilil tawhidul sama lil aarifina xaaluhu man xallima. Kon baat bi dara du meññetam, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Fa samaru tahlili tawhidul sama lil aarifina xaaluhu man xallima. Ba mu ko waxee dafa dégaas boppam sax ne nag lii nag ñu xam ñee ko wax. Waxul sax ne wax xam ne, mais daf ne lii nag gaa yi xam yee ko wax. Mu ne baatub laa ilaaha illallaah bi njaame jox ñu, mu ne meññetam mooy tawhidul illaahi, mooy wéetal subhanahu wa taala faqat. Wéetal yàlla, baatub laa ilaaha illallaah, wéetal yàlla dong tax ñuy da war a dem ci sëriñ pour am ko. Wéetal yàlla nag moo bari meññet nag. Wéetal yàlla ci la barke nekk nag. Képp ku ko am, am nga li yàlla gën a bëgg ci doomu aadama bi. Inna allaha laa yaxfir an yushraka bihi wa yaxfir ma doona saalik liman yasha. Loolu dara du tàng dégg boobu aaya, lenn mënu tàng dégg ko lu dul tawhid bii Sëriñ Tuubaa wax ne moom la baatu laa ilaaha illallaah di jur nga am ko. Yàlla moo ne bàkkaar bu may bokkaale mun naa ko baal, dinaa ko baal suma jaam, waaye bàkkaar rab bokkaale yàlla duma ko baal suma jaam. Bàkkaar rab bokkaale yàlla nag dara du ko dindi ci nit ki lu dul mu wéetal boroomam. Wéetal yàlla nag ñu ngi ko amee ci laa ilaha illa allah. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bare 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 lool, xajut ci jitaay bi ndax sëñ Modou xam naa fi lim ñu diggoon sax romb nañ ko, waaye nag yàlla moom moom nit ñi, waaye nit ñi moomuñu yàlla. Su la wooyee ci géewam ba nga wuyu si ko nag dalay téye na ko neexee, li nga moom nu la neex nga defee ko, waaye yàlla moom lim neex nu ko neex, lim moom ni ko neex la ko defee. Am na fu ñu bëggoon programme bi yem ci waxtu wi ba beneen jamono, waaye comme yàlla moom programme moom ñi ko saytu nu ko neex fu ko neex la ko yemale. Su ko defee góoreen ñu ngi leen di dénk bu baax a baax a baax gannaaw bu ñu dénkee suñu bopp laa ilaha illallah. Bidaatil wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Lii la ci Sëñ Tuubaa wax. Ku ko jàpp tàmbali nga pour nga nekk wàlli, ku ko bàyyi yegg nga fi mbon yam. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Te moom sax wax ja'alana laahu mina lasina daamoo sax la ci teg. Ja'alana laahu mina lasina daamoo, ndax maa ngi lay ñaan yow yàlla nga defalal ma sax ci bii baat. Bi fikratina ali hiina, ci fikra ko la wax di hiina diini jamonoom. Fikra nag li nga xam wéy bee dikkee noonu rek, waaye doo xanaa doo xalaat loo xamul, xanaa du mën a nekk. Kon day xam baat bi ba noppi ñaan yàlla nag yàlla saxal ko ci bu koy xalaat diiru jamonoom. Lu dul ni ko mag ñi doon ute ak niñ ko jàppee woon ñoom, suñ defee suñ wuteeg ñoom, wallahi dañ naan jamono jamono niru sa jamono moo gën niru sa baay, naa loolu wax yàqu rek la. Mag ñi rek lañ mën a niru ci yàlla yegg fañ jëm. Mag ñi rek lañ mën a niru ci yàlla am ci lañ bëggoon. Te mag ñi ci suufeel seen bopp lañ amee lépp lu ñu am, ci effacer seen man-man, dégager seen bopp ci lañ amee lépp lu Sëñ Tuubaa dafa ne te moom dafa ne mina hukkus bi assi bu islaami la. Loolu Loolu man duma ko wax, sama morom du ko wax. Moom dafa wax ne nit Yàlla yi ñoom lott mooy seen dokk, lott la ñuy dokkoo. Sëñ Tuubaa dafa wax ne nit Yàlla yi lott la ñuy dokkoo. Ñun nag baay ju baax, xam-xam bu bari, mbooloo mu bari, alal ju bari, nangam ju bari, moom la ñuy dokkoo, moom la ñuy dokkoo. Dokk ki ko xamul, ku ko xamul mooy comme ki ma dégg léegi mu ne imaam yi àjjuma jot ñu jël seen yat, bant boobu imaam bi téye suy xutba, loolu la ñuy wax dokk. Mag ñi dañ ko daan téye pour am ci ndëgër laay gu dëgër, am taxawaay bu dëgër. Sëriñ Tuubaa nag mu ne nit Yàlla yi ñoom dokk boobu lott lañ koy def. Subhanallah. Loolu nag nañ natt suñu bopp ba xam ñu lan lañ dokkoo. Képp ku la gën a jël li ko Yàlla cëral jébbal ko Yàlla moo la ëpp mbóot. Képp ku jël li ko Yàlla cëral dellawaat ko Yàlla moo la ëpp maqaam, moo la ëpp mbóot. Su ngeen di ñaan muy nangu moo lay njëkk Yàlla, moo lay njëkk nangu la. Ak lépp lu ngeen dugg lu xam ne Yàlla da koy gërëm moo lu cay raw. Moo tax mag ñi yaakaar boo mënaan am jëmee ko ci ñoom, soo demee tem nga def leen sax Yàlla wala nga def leen malaaka wala jinne, te fekk duñ la wan lu dul rek seen ak lot. Ñun de Cheikh Moussa soo ñëwaan ci moom waxuñ la luñ fekk, waxuñ la lu ñuy nettali, waxuñ la lu xam dañ ñu koy nettali, luñ fekkee la ñuy wax. Damay wax ne ñun Cheikh Moussa dañ ciy ragal a wax yu bari yoo xam ne ay nettali la, buñ ci waxee fukk juróom-ñeent yëpp luñ fekkee la. Benn ba suñ ko waxee rek te fekk nettali la, dégg nañ ko ci ku ñu xóolu ay kàddu, waaye duut lu ñu dégg ci Cheikh Moussa te dégg te duut suñ nopp bi rek ñu nettali ko, déedéet. Ndax ku em noonu li koy waxal day bari te jaru ko woon nag, ndax lim ñu xamal rek moom Cheikh Moussa jox ñu ko doy na sëkk ñu wax ci soo ci daraja nga ci ut, nangam nga ci ut, nangam nga ci ut, lim la xamal doy na sëkk, walis nga ci waxal, nga koy waxal lool, waxu ko defu ko. Nit mas na ko ñëwal ak feebar ak soxla ak jaaxle, nettali uñ ñi lii may wax dañ ko fekkee, jógee fu sori. Am na sax ñu ne Màkka la jógee, mu ne dégg na benn sëriñ, ndax loolu nag moom waa ji moom sama kanam la moom, waaye Màkka la jógee moom am dama ko dégg si ñeneen rek. Waaye bi mu waxee Cheikh Moussa ne ko dama dégg ñu ne am na sëriñ bu nekk Sénégal, nekk Saloum, nekk wetu Kaolack, aajo bu fa waay demee mu faju. Ki ma leen di wax nii kii mooy sang. Sang day màndu, day gore, day yem ci cadre nit, bàyyi Yàlla cëram. Day yem ci cadre jaam, bàyyi Yàlla lim moom. Te soo bëggee dimbali nit ñi ngir Yàlla it, dangaa yem ci cadre jaam, ñu gis la ngay jaam, nga yóbbu leen ci Yàlla mën a faj aajo yi. Boo ko defee rek daal di wàcc, wàccoog sa borom, waaye wàccoog say morom yi tamit nag. Mu ne ko ñu ne ma sëriñ boobu aajo boo fa demee mu faju. Mu ne ko mënu ma yokk wërsëg da, mënu ma yokk fan da, fii daal li fi nekk mooy ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yokk. Te loolu la ma sa wax ku dul kooku. Mënu ma yokk fan, mënu ma yokk wërsëg, li fi nekk daal mooy ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yokk. Te ku dul kooku loolu la la wax. Loolay màndu, loolay yem ci li nga man. Te ku yem ci li nga man bakk Yàlla ci lim doon, mu defal lu tabaarakallaa li nga bëgg. Ñun doxin bii lañ bëgg pays bi doxee ko. Njaboot gi dégg leen, Te ngeen roy. Te nit la woon ko xam ne damay wax soo demee ci li ko Yàlla defal, ñaar yim dégagé ne mënu ko, loolu Yàlla nga ko mooñaaleeg moom Cheikh Moussa. Ndax xam nga ne moos waaye ji dee ñi dekkal ko ndax yokk ñu fanam, te fa tabaarakala feek yaa ngi nuur ci lëndëmu réere Yàlla ca dëgg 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 waa ji faatu nga. Soo dekkee, soo nukkee ci géej jug xam Yàlla moos xam nga ne fa tabaarakala. Moo tax ma dégg benn wéykat, maa ngi jégalu, mu ne Ndiamé Cissé moo nu rey dekkalaat, ñun dañoo dee di dox. Ndiamé Cissé moo nu rey dekk, moo ñu rey dekkalaat ñu. Loolu xam naa ne kon yaa ma ko gën a maîtriser, waaye dégg ngeen baal maat sa fa tabaarakala. Kon kooku dafa yemoon ci cadre jaam ngir màggal subhanahu wa taala. Li manoon te bañ ko bari na, te looloy sang. Bul fexe ba kenn lab ci sa kaw, labalal ñëpp ci géeju Yàlla gi. Ñàkk a xam Yàlla, maanaam beekoor bi ci nekk, ku la ci génnee yóbbu la ci xam Yàlla, ko yokkul sa wërsëg. Mais jàngalekat lañ amoon bu dafa bëgg nga nekk nit, yeewul, niteel, waaye nag fa tabaarakallaa ànd ak ñëpp di dox ak ñoom, yëg luñ yëgul, nekk fu ñu nekkul, te yaa ngi ànd ak ñoom. Mag ñi dëgg di yaree ci Yàlla nii lañ meloon. Ku leen donn nag tey jéema la doxee nii, soo ko doxee di nga yegg yeggale say ñooñ, soo ko doxewul bisa ngi ñëw. Ñun nag du ñu dem ci place am fa kàddu yi lu may waxal nañoo ak njaboot gi, ñu wax yi ñu war a wax ak ñoom, yoo xam ne dina ñaan lépp mu tege ci leer, tege ci dëgg, waaye tege ci yërmande, tege tam ci yar ak teggin. Sëñ Modou Loum, ñu ngi lay ndokkelaat, ñu ngi lay ñaanalaat. Li ma gën a neex ci jotaay bi mooy dal gi. Mënoon nga fi dëkk kërëb kër jotaay bi dal, léeg-léeg jotaay mel toll ko am nu mu mel, waaye alhamdulilahi jotaay bi dal na, te ku woo nit ñi bañ ñëw, wax dëgg war nga leen wax foo leen jëmee. Njàmme nag ci Yàlla la jëm, ànd ceeg ñim àndal. Njàmme ci Yàlla la jëm, ànd ceeg ñim woo. Yàlla na ñëpp yegg, Yàlla na ñëpp yegg, yegg gi moom ko bëggee. Bu fekkee yegg gi Njàmme bëgg ci ñun moom lañ am, alhamdulilah, Yàlla nañ ko am. Parce que ñun moom dañ koo gëm rek, bëgg ko, topp ko, waaye faw ñu bàyyi ko xel. Nit ñi, man damay wax ne dama mos a dégg, dafa am ko yàgg na sax tuuti, am ku ma jox benn lettre jàng, ma gis mu bind ci la vie et l'œuvre de Cheikh Moussa Cissé. Ma ne su ma doon joxee ndigal, moom rek la ñuy waxtaane, maanaam thème bi ñu ne mooy la vie et l'œuvre de Cheikh Moussa Cissé. Doyoon na suñu amee tànt bu mel nii ñu wax ndaw ñi kooku mooy kan, parce que fi ndaw ñi toll rek foofu la jaar na fa de. Waaye dafa ne bi may doon xale, suñu doon def sëriñ sëriñ lantu, man la ñuy def sëriñ bi. Muy nit ku teel a defaru, nit ku teel a defaru. Moo tax alhamdulilah. Ma dégg monsieur le maire, damay wax toujours tamit xale yi ñooy pépinière kaw suuf, ñooy pépinière jamono, ñooy parc bi. Da ngay parc après 2 mètres, parc bi màgg, nga njëmbat ci 100 mètres. Li gën a bari Tool bi ni pépinière bi lay mel. Kon pépinière bi, tool bi ñu ngi koy tàmbalee defar ci pépinière bi. Pépinière bi boobu mooy xale jamono tey. Jamono ju nekk rek ay ndawam ñooy pépinière am. Tey ay groupe bu xale moo nekk, danañ demi jamono groupe boobu tas nekk ci ay bërëb. Mag ñoo fi gis tey groupe bi ndaw lañu woon, mais dañoo tàqaloo, ku nekk tey am foo nekk, am loo fa saytu. Kon nag Ndiamé tey maa leen di wax surtout xale yi ne bàyyi leen xel ne ay pépinière am ngeen, mooy borom tool bi, te ku ci góorgóorlu bàyyi di nekk yem fi mu la yemloo, toog fi mu la toogloo, moom la ci aju ci defar yëpp moom ma nga ci loxoom. Mooy suuxat, mooy fumier, mooy buddi ñax, mooy def lépp, mooy sàmm xar ak bëy yi ñëw ci yow pour lekk la. Soo ko dégloo, su noppee ci yow ba yóbbu la ci tool bi mu la bëgg a yóbbu, la ca ajuwaat lépp moo koy def ci suuxat laa, defal la lépp luy baaxal gàncax. Da nga doon daal ku xam na ni ku ñuy muuroo nga, incha Allah. Kon nag ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax. Kàddu yi gudd na trop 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 trop, waaye feeñal suñu cant ak suñu yërmande surtout ci xale yi rek mooy ñu yóbbee yi ci kàddu. Nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kasratu adabi bi xayri adabi jaalibali ila asa wa tahabi. Alaykumu bi kasrati adabi fa innahu jaalibatu sawaabi. Wa kasratu ilmi bi xayri adabi jaalibatu ila asa wa tahabi la Sëriñ Tuubaa wax. Alaykumu, maa leen di dénk bari yar ak teggin, ndax dana bijjil yar, dana bijjil leer ak njëriñ. Xam-xam bu bari bu àndul ak yar, Sëriñ Tuubaa mu ne coono ak lor rekk lay jur. Kon nag alhamdulilah, ki ñu àndal leen Cheikh Moussa, ñun ci kanam la ñu juddu, yaru ci kanam, màgg ci kanam, mais gis ñu ko gën a yaru. Maa la wax li mu am lépp ci barke, ci xam-xam, ci fan sax nag. Yaru, teel a yeew, aw ci yoon, mosul wàcc njub ba egg, moo ko may la mu am. Tey nag ndaw ñi, bal baa ngi ci seen camp. Tegtaloo leen Ndiamé yegg fi ngeen jëm. Képp kuy wax mooy kan, déglu leen ko bu baax a baax a baax a baax. Muy man mi, muy keneen, muy keneen, muy keneen. Wax ci Yàlla, wax ci mbaax, danga koy jàppee ne yow mi yor fraude doo xàmmee waxi jigéen laa. Xam nga ñu bari faale wuñu waxi jigéen, ñu bari faale wuñu waxi xale, waaye boo yoree fraude ñaar ñooñu suñu la naxee sax nga nangu. Soo yoree fraude romb benn jigéen moo la ah douane yaa ngi gaare jaar foofu de, benn xale moo ne douane yaa ngi, même ko yaramam seddul sax mu fi nekk si moom moo la douane yaa ngi jaar fii léegi, même su lay nax di nga seet noo def. Suñ lay wax ci Yàlla te lañ lay wax di dëgg di jëriñ, bul xool ka la koy wax, xoolal lam lay wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Doole Allahu, barke Seexul Xadim, barke Seex Musa.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am ñu da doxal suñ.